Mbokk yi, ba tey asalaamaaleykum wa rahmatullah. Del ci waat nañu ci lii lu ñu leen di liggéeyal, mu tudde ko Dabu Wolof ci yàq yi ci téere yi. Fallou Cissé sëtu maam di leen ko defal. Keroog noo ngi àndoon ak Lamine Mbaye, bindkat la ci bindkat yi, waaye ku baax la, di ab benn alpulaar bu bëgg réewam. Moo bind téere boobu ñuy wax Guddi Mbooyo. Kon noo ngi koy nuyu, tey ñëwul, waaye dañuy wéyal waxtaan wi doore fanu tàmbale fanu mujje woon ci téere bi nga xam ne mooy français wolof, di ab dictionnaire ku ñuy wax François Diouf moo waaye dama juum, ku ñuy wax François, ku ñuy wax Jean Léopold Diouf moo ko bind. Dama juum, ku ñuy wax Jean Léopold Diouf moo ko bind. Noo ngi koy nuyu, di nuyu képp ku ko déggal lii nuy wax, ne ko lii ndimbal la, ndax bu Yàlla dogalee am ku mën a taxawu wolof ci jubbanti ya dëng, defaraat ya yàqu, ak sant sunu borom rek moo ci war a tege. Nu xam ne réew mi nun ñëpp noo ko bokk, du ay diplôme, du ab juddu moo ci gën a taxa sañ nit. Làkk wi di làkk wolof nag, ginnaaw ba ma soxlaa làkk yépp, ba ma sañoon wucce ne dinaa ko dégg, waaye li Yàlla dogal mooy lim ma ci jox, mi ngi ma ko jox ci làkku wolof. Danañ ci góorgóorlu nag, te lépp luñ la ci wax du dañuy yëjji nit ki, maanaam saboté, wala dañ ko mere, wala dañ koy xeex, waaye dañuy xeexal sunu réew ci ñu teg mbir yi ci yoon, teg ko ci xam-xam. Keroog ni ngi taxe woon ci mbëkk ak li nga xam ne moo di mbënn mi ak mbënn gi. Kon ni ñuy def rek mooy fas yéena wéyal. Fan la ñuy doorewaat tey? Noo ngi ci arafu mba, teg ci tàmbale ko ci mbërëngaan. Mbërëngaan mi nee na mooy scrabe. Loolu njuumte la. Nañu xool mbind mi bu baax, ñu déglu ni may waxe. Maanaam mbërëngaan, buñ ko doon seet, mi ngi jóge ci mbërëng. Boo dindee ma ba mu jóge ci bërëng, te bërëng amul ci olof, ñi koy wax dañ koy yàq, bërëng la ñuy wax. Kon soo nee bërëng, mi ngi mujje ab na akub ga. Noo koy mën a xamee? Nga ne ni nga bërënge, ni nga bërënge, noonu la ko binde, ndax mbërëng, mbërëng ngaan la bind, te mbéréngaan la. Boo dindee aan, dindi ma ba mu des fa bërëng, nga lañ koy binde niki ni nga bërënge, waaye ni nga bërënge kenn du wax, baaxul. Li mu ne moom la nag, moom la gunóor, moom la ñuy wax aw mbéréngaan, waaye mbéréngaan wi kenn du mbërëngaan bi, mbërëngaan mi kenn du ko wax. Ñu dem ba tey ci xëtu 217. Mu ngi wax ne mberu mi jublu ci luy ub, ndax def ne mberu mi ub na këll gi. Këll sax daf ci juum, këll bi la sant, këll bi, waaye kenn du wax këll gi. Bu ngeen yëree téere bi nii ngeen ko cay fekke, amut lu ma ci soppi. Kon da nga naan mberu li ub na këll bi, mberu li lay sant, du sant mi. Nu wéy ba tey, ñu ngi ci mbéy mi. Xam nga ne mbéy, boo déggee ñu wax ko te jublu ci tool yi ak dugub yi ak gerte yi, su boobaa làkkat mooy wax.
Waaye bu ko olof bi waxee, mbay mi lay wax. Maa ngi ci mbay mi, mbay mi noppi naa ci. Waaw, mi ngi jóge ci bay, waaye du béy. Waaw, moo indi tey te jublu ci tey, moo indi itam li nga xam ne mooy béy, aw béy te jublu ci bëy, aw bëy la ñuy wax, waaye du wax béy. Kooku làkkat moo ko wax te mi ngi xeetoo ci pulaar. Bi ci des nee na mbiib mi jublu ci xam naa lu ñuy wal muy génne coow niki mbiib gi. Mbiib gi la ñuy wax te i boobu ñoom mënuñ ko bind. Maa ngi leen ci waxit ne nañ ko seetlu bu baax, ñoom ñi di ay linguiste, am na ci seeni biir ay phonétique. I boobu mënuñu ko bind. I boobu mënuñu ko bind ndax i la ak o, o ak u bokkuñu. Niki boo doon bind fiir ñaari i la, waaye boo doon bind fiir ñaari i xëy na la war a ne, waaye ñàkkul lu ca mën a nekk leneen lu ca dolliku, mbaa boog nu jàngal nu ne lii nii ngeen koy binde. Loolu kon maa ngi leen koy wax, lu mat 20 baata ngi ci ak ñangam mëne su ko bind ndax amuñu ay loyam, te mooy amuñu ay arafam. Araf arab la. Ba tey kon ñi ngi ci mbindaa fon bi. Mbindaa fon bi mooy ki ñu Yàlla sàkk, muy lépp lu ñu sàkk te muy lu Yàlla sàkk defar ko, loolu mooy mbindaa fon, te muy dundu bakkan. Kon santut bi mi ngi sant mi, mbindaa fon mi, am mbindaa fon la ñuy wax, waaye am mbindaa fon kenn du ko wax, baaxul. Bi ci des nee na mboccoor mi jublu ci doomi gëléem, mboccoor wi la ñuy wax. Ngaa xiidukal kenn du ko perngal aw mboccoor, ndax bu jógee mbaagaan nga da koy lëjël. Taaxuraan kat yi ñoo ko daan wax. Bi ci des mooy mbooy mi. Nee na mbooy mi joxe na ci itam tegtal wane ne julli amul mbooy. Kon mooy fu kenn deful dara, maanaam ak mbooy la ñuy wax. Mbooy gi, mbooy gi mooy nga xam ne bayuñu ko ren, bàyyi ko mu booy, ñu booyal ko mu nekk ak mbooy, waaye du am mbooy. Ñooñu ñooy wax delloo buum ca mbooy mbooy ma, te delloo buum ca booy booy ba la ñuy wax. Kenn du wax delloo mbuum wala buum ca mbooy mbooy ma, kenn du ko wax. Mbooy mbooy amut, booy booy la ñuy wax akuk mbooy, mbooy gi la sant. Fii itam maa ngi koy baaxe ne ko Yàlla dog na nun ci daara la nu juddu, ci la nu yaru, ci la nu jànge, jàng ci mbiri lu jëm ci diine ak nit war a dundee ci kaw suuf. Noo ngi koy baaxee ne ko julli am na mbooy. Ka wax loola amul xam-xamu jàng. Julli am na mbooy ci kañ? Boo jullee ba am ñaari rakka ci julli ñaari rakka wala julli ñetti rakka, boo taayaa bay jóg, sopp nañu nga jóg mu am mbooy, nga jóg ba taxaw ba jub soo wax allahu akbar. Yeneen yi ci des nag dañu ne bu mu am mbooy, bu mu am mbooy. Lu tax? Sooy sëgg ak boo taxawee ne allahu akbar di ruko, dañoo bëgg boo ne allahu bala nga ne ak bala mu nga wax raagi sa loxo ak sa njub ci dëng gi nga bëgg a dëng yépp, ginnaaw bi nga lunkee, nga xam ne boo noppee da ngay wax subhaana rabbil azim wa bi amdihi, nga ci jooju dañu bëgg yépp ànd. Li ngeen di wax maanaam ñu mu maase mu ànd àndante, nga ne allahu akbar, bar gi tasanteeg nga jub ba yem ca, nga xam ne bu doon frein foofa ngay freiné, fa ngay taxawee muy jësub. Kon loolu ñu baaxee ko ko ne ko kaka wax loolu, wala bu dee moom noonu la ko xamee woon, bu delluwaatee ci téere yi xam ne julli am na mbooy, waaye mi ngi am ci digg ñaari rakka. Boo taxa boo taayaa bay jóg, bul wax dara, da ngay jóg ba taxaw soog a wax allahu akbar. Bi ci des mooy, moo tax sax ñu jégal ma des na, moo tax sax ñi nga jiite dañuy nekk ba nga wax allahu akbar ñu soog a jóg.
Waaye doo jóg rek ñu jóg, da ngay jóg ba taxaw ne allahu akbar, ñoom it ñu soog a jóg ne allahu akbar. Kon diggante boobu am na mbooy. Kon loolu du atte bu jub, du atte bu tege ci yoon, te du wax joo xam ne ji wax ju ñu war a jàllale ci ay téere la, ndax xam-xam da koy dindi. Bi ci des mooy mboog. Mboog nag moom it joxe na ci firnde ne na dem suba mboog, na dem suba mboog, kenn du ko baaxul. Maanaam du ma ne kenn du ko wax, mooy kenn waru koo wax, nde ñi ngi koy wax. Waaw, da nga naan na dem suba boog. Suba googu nag arab la, wolof miir miir la koy wax. Na dem miir miir wala ëllëg. Bu nee ne suba la nag, ci suba gi laa wax. Waaye bu jant bi jeexee, bis bii di talaata tey wala àllarba, nga ne bu subaa ci alxames laay dem, suba googu ngay dégg wala suba jooju ngay ci wax, su boobaa olof moo ko moom. Waaye boo nee ci suba laa fi ñëw, tey ci suba laa fi ñëw, suba jooju ngay dégg ba tey arab la. Moo tax faw nga mën a teqee ci kaw ku dégg olof moo mën lii. Bi ci des mooy mbóot mi, nee na mooy kafaar. Kafaar maanaam moom loolu ñuy defal lu ko rey, di ko ko wal mu ànd ak xet gu naqari. Bu ko defee nga ne, wala nga ne rayal mbóot wi, wi lay sant. Waaye mbóot mi mooy zakare, maanaam li ngeen naan sekkare. Sekkare mooy mbóot, dana tekki mbóot, dana tekki itam li nga xam ne mooy ndéey. Ndéey ñaar yépp olof da koy jublu loolu. Mbóot nag moo gën a yaa, ndax da nga dégg ñu ne Cheikh Bambaay boroomi mbóot, waaye doone mooy borom ndéey. Donte man boo ko waxoon itam mooy Yàlla ak mag ak ñu kawe ñi ca kaw yore xéewal yi, am na luñ ko déey ba taxoon mu ñeme tubaab bi, ba tax mu dëgër sax ci jaamu Yàlla ak bañ lu bon ba ni mu fi jógee, radiyallahu anhu. Kon yooyu jëloon nañ ko ci mba, waaye ba tey noo ngi ci arafu. Bala ñuy ñëwaat ci mba, dañuy delluwaat ci më, ndax dañoo tibb rek yam ci diggante më ak mba. Xoolal fii ba nee na mar mi. Mar mi mi ngi ci jublu war a wut ndox naan ko, ndax soxla ndox. Bu boobaa mar wi la ñuy wax, kenn du wax mar mi. Mar mi ma mar ko, koo dégg mu koy wax mooy ñuy wax bii rek, ñoo naan fas bi, ñoo naan làmmiñ bi, ñoo naan tuñ bi ak yu mel noonu, ñoo naan nag bi, ñoo naan xar bi. Waaye bu boobaa ka ko xam day xam ne mar wi la ñuy wax, mar wi ma mar tey, cay sama mar wi mu ngoog. Su noon mar gi nag te tekkiwu ko, wolof du ko bañ, ndax mooy mar gi nga mar sa loxo mu ngoog. Bi ci des mooy marakis bi. Nee na marakis bi moo ko bind, bu fekkee mi ngi koy déglu na ko xool. Marakis bi, marakis ci boppam mi ngi jógee Maroc, moo tax ñu koy tudde waat dëkk ba mooy Marrakech. Waaw, ñu ne Marrakech, lu mu ci mën a ne baat bi du olof, arab la. Tey baat boobu nekk arab ne ci olof, olof da koy wutalu sant, mooy marakis wi aw marakis, jox ma sama marakis wa, arab la. Kon olof ni mu ko doon tuddee, daana ko tudde ay duudu, daana ko tudde itam li nga xam ne mooy jiituma kër, ndax nee nañu boo yàkkamtee booy dox day jekki-jekki ne ca sa kanam nga dab ko. Mag ñi di ko tudde ay jiituma kër ak ay duudu. Bi ci des nee na maraale, mi ngi ci jublu ne marale nañu dëkk sàngam ak dëkk sàngam. Loolu njuumte la. Marale la ñuy wax, waaye kenn du wax maraale. Maraale buñ ko doon wax ci olof mooy nga doon mar lii far mar leneen boole ko ca. Ñaari ma ñaar di mar ñaar yoo xam ne lenn li nga naroon a mar far mar lee, nga ne mar naa sama loxo ba maraale sa loxo, waaye marale la ñuy wax. Waaw, marale mooy boole ñaar. Boo demee ci liggéey sëriñ bi ak tukkeem, mi ngi nettali foo xam dañ ko marale ak garab ga, ba ko fukki nit ña ak ñaar ak ku leen jiite di bëgg a fetal rey ko benn yoon. Moom lay wax ca téere ba naan wahabalil wahaabu fi thulaatha Maa yuxjilul asharata wa salaasa. Nee na dañ ko marale ci garab gi, takk ko ba ni garab gi jubee, muy peer bi ngeen ko wax tronc, noonu lañ ko ci yeewe ba daraam du yëngu, lépp jub. Ñu daal di ku ne ñu ne ko dàkkal benn barab nga daal di fay nga fesal ko. Loola moo tudd marale. Moo tax bu ñu boole ak dëkk lëkkale leen, ñu ne marale nañ ko, waaye bu boobaa lëkkale la ko olof di wax dëgg-dëgg, waaye marale kon ci leneen lañ ko daan def. Daanañu boole ñaar yu dend, ñu marale leen ñu nekk benn far. Loolu itam kenn du ko aaye ne ko waroo wax marale nañ dëkk sangam ak dëkk sangam, ndax mën na nekk, waaye loolu moo yëkkati woon marale, waaye kenn du ko wax maraale daal. Moom loolu moo ma yëkkati. Bi ci des mooy maral mi. Xanaa du baykat, waaye bu doon baykat xam ne maral wi la ñuy wax. Ren dey aw maral moo yàq sunu, moo tax sunu gàncax ga dee. Aw maral mooy sàmm boo xam ne ak juróom dafa mar, mu ñëw di wut ndox teen yi wala dëkk yi, moo xam ñu ne moom de dafa maral. Aw maral moo jàpp ak juram. Ñu ne moom ci boppam moo maral ndax ñàkk ndox, jur ga mar, jur ga dañoo mar, moom mu maral. Kooku danañ ko faral di wax. Maral mooy tax ñu tuxoo barab sàngam dem barab sàngam ngir bañ maral jàpp leen. Loolu moo waral moom it Cheikh Sidiya Baba bi mu àndee ak Cheikh Ahmadou Bamba, maral wi lañ da daw, moo tax ñuy dem dëkk ak dëkk ba bi ñu àggee fi nga xam ne nag moo di Sarsara. Sëñ Tuubaa nag radiyallahu anhu ne ko nag dootuma dem ndax aw ma ndigal, fii laay toog ba li ma fi fekk fekk ma fi. Cheikh Sidiya Baba dafa mujj dem bàyyi ko fa ndax ragal maral wa nga xam ne mooy am ca dëkk ya, waaye foofa mujj na di xiiwal, maral amatu fa. Kon maral wi la ñuy wax, baykat yi xam nañ ko, mooy di taw ba yàgg tawatut, gëj a taw, su ko defee nag gàncax gi day lax, kooku mooy maral wi, kenn wax maral mi. Beneen baa ngi nii mooy marax mi, mi ngi ci jublu li ñuy wax crépuscule la, xaw ma nu ngeen koy waxee ci tubaab, samay tubaab leerul. Waaw, crépuscule xaw ma nan, waaye teema koo bàyyi noonu rek mu ngoog. Kon amoon saan bi ñuy xale yiñ daan seetaan cinéma mu tudd la xaw ma la crépuscule des crapules. Waaw, defe naa noonu la, crépuscule des crapules, ndeysaan, mu tak muy timis yi mbott. Waaw, muy marax. Marax ak timis dañoo jege. Lan mooy marax? Gi lay sant marax gi. Marax mooy bu jant bi soog a sotte, timis duggagul, mooy tolloog njël balaa miir miir a ñëw. Balaa bu miir miir ñëwee, cuuy cuuy mooy jiitu miir miir, miir miir topp ci, lu ci topp li ñuy wax yoor yoor, yoor yoor bu góor topp ca, ak njolloor ak takkusaan, muy dem di dem. Bu jant bi demee nag ba toll ci xonq, gisatoo jant bi, xonq xonq ya nekk fa, su boobaa moom marax dugg na, waaye timis duggagul. Bu ñu nekk jóge na, mi ngi jóge ci maghrib bi firi penku. Lii daa daj àdduna kap, fu jant sooyee rek di soog a soo, moo tudd marax ci olof, te waaye gi lay sant. Bi ci des mooy am na itam boo xam ne wax na ko ci ara ci loyu ma, nee na marjaan, daf ne marjaan, am na wax na ko defe naa ñaari yoon, waaye benn bi def na ca sant marjaan mi. Marjaan arab la, mooy lu wal marjaan fa bi ayi allahi rabbikuma tukadiban. Ñi jàngal Alxuraan xam nañu lii ma wax ne marjaan arab la, du wolof, te du wurus, maanaam du jamaa ni mu ko tekkee, du jamaa. Lu mooy daanaka rek buñ la ko doon tegtal mooy xori géej yi, moom la ñuy wax lu marjaan nag mënuma ko tegtale ba nga mën ko xam, waaye moom it day lerax, maanaam li ngeen di wax day briller. Yooyu yëpp nag ñi jàng tey def ay lasraar xam nañu lan mooy marjaan, waaye olof amul. Bi ci des mooy marñande. Marñande dënn bu rëy la wax, ndaa di cee tegtal gaynde. Marñande mooy dënn bu rëy, taat wu rëy, ndiglu tuuti. Kan moo gën a marñande ci rab yi?
Ñu ne gaynde. Bu dee ci naawat yi ñu di ko wax njanaaw yi, muy weñ yi, nguri moo ci gën a marñande. Taat wi daa rëy, dënn ba rëy, ndigg li mel ni ak wëñ. Loolu mooy marñande. Foo ko fekk ci rab wala nit ku marñande day am doole. Moo tax gaynde du yépp a marñande. Genn gaynde gi ñuy wax sibi moo marñande, waaye genn gaynde gi nga xam ne moom la ñuy wax ñaloor, moom dafa tàlli, daf ne duq. Kon mi ngi noonu. Ba am na bu muy wax martu bi. Martu bi tubaab la, maa ngi ko jox ci olof, joxaale ko ñëpp. Leere bi la tudd. Ab leere mooy martu. Leere bi kenn du wax martu bi, ñi koy wax dañ ko xamul. Nun nag Yàlla dimbale nanu, nu tudde sunu liggéey dabu wolof, def ko waaru biir. Nuñ koy defee? Jukki baat yi ci bokkul te mën a ñàkk, raas yi réer. Lii mooy sunu liggéey, mooy sunu bàkk. Bi ci des mooy marché bi. Waaye ku ne xam na ne kay wolof jaba lay wax, ab ja, ab ja. Kenn du wax nag jaba ba, ndax jaba du tur wa, ja mooy tur wa, mu sant ba wala bi. Maa ngi dem ca jaba. Ja bi ñuy tabax fii, looy tabax fii? Ja, ab ja mu ngoog. Kon loolu moo tolloog marché. Wax na ne diw dafa dem marché. Waaw, dafa dem marché, diw dafa dem ja, ne dafa dem ca jaba. Ñëw na indi la ñuy wax masa, mu ne frôlé. Loolu itam arab la, mooy masxu ci arab. Masxu la. Bu fekkee ne jàng na ni ñuy jàppe ak ni ñuy waxeeti ak ni ñuy tiime, xam na lan mooy masa. Mooy raay ci wolof, raay kese mooy masa. Bi ci des mooy masla. Masla arab la, mi ngi jóge ci maslaha, jóge ci moom ngay dégg muslih ak saalih. Mu ngoog, baat bi noonu lay soppi koo di dem. Nga xam ne boo ne ci borom xam-xam yi dañ ne saalih mooy ku baax, koo xam ne kii gisuñ ci moom sikk. Muslih ak ko gën a baax, ndax muslih dafa baax ba ku ko jege mu baaxaale la. Ndeysaan, nga kooku mooy saalih ak muslih, yëpp mu ngi jóge ci salax, ah, muy salaha. Waaw, moo nga dégg saalihoog yu mel noonu yëpp ci baat boobu la jógee. Waaw, kon nag wolof mi ngi koy wax yéwén, yéwénal, yéwénalante, yéwénoo. Danañu ko wax itam laamisoo, ndax da ngay gis koo xam ne da nga ne yow del laamisoo, mu ne ah, man de kii damaa meroog moom, mu ne koy laamisool rek. Booba mi ngi ci jublu maslaa. Waaw, maslaa dongo daara yi ñoom it ñoo ko fi indi, waa daara yi, waaye bokkul ci olof. Waaye mooy ñaar yooyu: yéwénal, yéwénalal, bokkul ak yéwén, yéwénalal, yéwénal ak yéwénoo ak laamisoo. Am na ñu wax ne laamisoo jàppe nañu ko boo nuyoo la nga fay toog di wax. Déedéet, loolu jàmm sante la tudd. Waaye laamisoo ci dëgg-dëgg mooy dëgg-dëggi baatu masla. Ngeen jégal ma. Bi ci des mooy maçon bi. Maçon bi la bind sax. Xam nga ne maçon bi, wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne tubaab la. Maçon bi, ku ne xam na ne loolu tubaab la. Kon nu def nii tuuti déglu. Kon nag loolu dañu leen ko doon bégale rek, ndax it baax na ci mu wettili ma ginnaaw tey Yàlla rek laa àndal. Bi ci des kon maslaa ngoog moom indi na ko. Te boo jógee ba ne da ngay bind saw làkk, da nga war a bind say waat yi nga am. Boo bindee baat boo xam ne bokkul ci saw làkk, nga taxaw am fayda ju toll ni ne baat bii bokkul ci làkk wi, dugg si na nag. Su fekkee ne nag dégg nga làkk wa, da nga war a mën a xam baat boobu ban la wuutu, ndax baat yi fi nekkoon yépp dafa am yuñ toxal, am yoo xam ne moom la ñuy dox ba suñ baat yooya mujj réer. Yooyu nag Yàlla dogal na Dimbale nanu ba dajale nanu 800 baat ci baat yoo xam ne yu kenn fooguloon wala ñu bari jàppoon nañ ne baat yi amul ci olof. Yooyu dajale nañ ci loolu ko bëgg a ber. Bokkul ak nag yeneen yi nga xam ne sax berunu ko te mu bokk ci yi nga xam ne olof am na ko, waaye dafa amul ñu am na rek ñu ko xamul. Ya gën a xóot laa wax, gën a sori, bokk ci yàgg yi te jamono léegi soxla na ko lool mu ngoog. Kon te dañ ko berle ba beralante ba nga xam ne fu nuy wax dugg ci barab da nga xam ne lii nuy wax génnul fii. Sunu noppee soog a dem feneen indi yeneeni waat daal di la koy xamal. Kon su fekkee loolu am na nga Jean Léopold Diouf góorgóorlu na moom it di ab séeréer bu ni ma déggee tur wi, ndax Diouf, mu baal ma, ndax wolof nee na sant dëkkul fenn, waaye ni nga xam ne bu ñu déggee ñu ne Fàllu Siise ñu ne soose la, fekk na loolu nekkul li ma dal man na koo dal. Moom nag Diouf ji fii ci Sénégal dañu jàpp rek ne séeréer la, waaw, waaye bu fekkee ne du séeréer mu jéggal ma, bu dee séeréer la ñu ngi koy jaajëfal ci li nga xam ne mu ngi nekk séeréer di bind ci wolof. Loolu mooy moom xàjjalewul xeet yi, loolu laa bëggoon a wax. Kon di ko ci jaajëfal, waaye nag di ko xamal ne wax dëgg Yàlla foofu mu seetaat téeréem bi wala ñu seetaat téeréem bi bala ñu ko jàngal nit ñi ëllëg muy indi coow, ndax am na ñeneen ñoo xam ne yoruñu ay barab niki ay daara wala ay jàngu di jàngal ay dongo, ni ngeen koy wax élèves yi muy école yeeg yu mel noonu, waaye am na ñooñu yor nañ seen njaboot ak seeni am di jàmm di leen xamal, ñuy ñëw di xam ci ñoom te ëllëg ci moom te ëllëg mën nañu daje mu indi coow. Su ko defee ñii ne maa ko jàng, fekk lam jàngoon a wérut, waaye kii jàngutoon amul diplôme moo yor dëgg. Daal nag ñun danoo fonk lool lool ay naan di ban diplôme nga am, am diplôme boo xam ne bii daanaka te mu ngoog foofu sax naa ko tëj ndax yéen la, waaye nan ñëw ci lii rek. Kon bu nu ñëwaatee noo ngi taxaw ci maçon bi. Maçon boo fa nekk naa maçon bi tabaxkat rek, tabaxkat bi jeex na, tabaxkat bi rek la, waaye du maçon bi. Nekk fa naan fekk baatab jaambur nga yàq ko dugal saw làkk, loolu amul njariñ, amul njariñ. Te nga am baat bi, baat bi mooy maçon bi, kenn du wax xaw ma baat bi mooy tabaxkat bi. Ab tabaxkat laa tabax loo sama tabax ba mu leer nañ, doo fa ne naan maçon bi. Bu ko defee tubaab bi yàb la. Tax daje na ma koo xam ne mu ne ma dañ noo boole daal ma war a gëstu waati olof yi nga xam ne dafa jóge ci tubaab te tubaab a ko moom, olof yàqu ko. Ma ne ko aha, yow lan nga? Mu ne ma man wolof laa. Yow Sénégal nga dëkk? Mu ne waaw. Ma ne ko ndax bind nga thèse, li ngeen di wax thèse wa mémoire ci caay-caay gi nu tubaab yi def ko sun maam yi, ndax dañoo ñëw tële ci seen diggante ak ay xeex ba metti, ñu ñëw Afrique, jàmbaar yi dem jàppale leen ba nekkuñu ay jaam, ñu dajale leen rey leen, moo nekk fii ci Caaroy. Bind ngeen ci mémoire. Ma ne ko yéen lu tax jàngkat yi tubaab yi yéen du ngeen def loolu? Yéen daal da ngeen ñëw Afrique di seet lu nu sewal, lu nu tuutal, lu nu nangam. Waaw, yan baat nga jàpp ne, yan waat nga jàpp ne olof moom moomu ko? Mu ne ma waaw, day wax magasin, mi ngi fii sax ci téere bi, magasin, te magasin du kii. Ma ne ko magasin du tubaab bi, du français de, magasin mi ngi jóge ci magasin, arabe la. Ma naa ne ko, ma di ko laaj laaj yu bari, ma ne ko baobab mi ngi jóge ci abol xibaab, du français. Mu ne waaw. Ma ne ko girafe mi ngi jóge ci azarafatu, arabe la. Di ko limal, di ko limal, ne ko nun nag bu ci ne am nan suñ baata bopp, ndax magasin mi ngi fii ci xam ji moom ne magasin bi mooy ndàmbali, ndàmbali mooy magasin, moo tolloog magasin ci tubaab, di magasin ci arab. Kon mi ngi noonu, nañu góorgóorlu fonk suñ bopp, roy Seex Anta ci bëgg seen bopp te dëgër ci. Boo dee te sa aajo fajuwut, sa jaan wàcc. Bu sa te maanaam ngeen baal ma baat boobu arab la, aajo.
Mooy sa yitte fajuwul. Soo dee te sa yitte fajuwul te nga ci li la war, soo dee moom lañ la naan sa jaan wàcc na. Soo sonnee ba dàcc bàyyi, mooy sa jaan wàcc na. Boo demee ci nekkee ci li la war ba am la nga ca bëggoon ak la ca war, su boobaa mooy am nga ndam. Lii nga dégg ñu naan football bi ak bëre bi ak way yaag politique baag yépp danañ ko àbb rek, waaye yooyu yëpp amuñu ndam. Politique sax moo tane, waaw, ndax moom mën naa mënta ñàkk cim réew xëy na. Bu boobaa ka ca góorgóorlu ba am lam bëgg am na ndam. Bu amul lam bëgg, fexe ba ñépp xam ko, mu daw ba ñu xam ne def na li, jaanam wàcc na. Waaw, waa réew maa ko farul, moo tax jotul ca réew ma. Su boobaa, waaw, su boobaa loolu mooy tudd ndam ak li nga xam ne mooy jaan ju wàcc. Kon mat gi, mat gi lan la ci jublu? Mi ngi jublu ci mat gi, nee na léppi coono ci bu jigéen di am doom. Loolu mat wi la ñuy wax. Mat gi ak matu gi. Matu gi muy matu, mat wi yàgg na. Matu gi muy matu, mat wi metti na. Mat wi la ñuy wax, kenn du wax mat gi. Boo nee mat gi rek mooy mat gi nga mat ak mat gi mu mat nangam, waaye du jëmul foofu. Yéem nag mooy ñàkk dégg wolof. Ah, wala li may faral di wax naan kuy laaj di wax soog a wax mbaa nga soog a bind. Soo demee ba bëgg a wax te gisoo koo laaj mu jox la loo wax mbaa loo bind, nga fenti wax. Fenti wax nag nee naa yàgg naa indi ay fen. Waaw, ndaxte li ngay wax du doon dëgg. Waaw, loolu lay doon. Loolu moom am na ci mbind mu bari, da ngay xool xam ne kii, ndax xam nga lu mel ni caada. Fenti wax la, waaye caada amul ci wolof. Ndax baat bi ñu bëgg a wax xamuñ ne am na, xamuñ ne am na, mi ngi fi woon ngoog. Nag boo ñëwaatee itam ci matukaay, ni naan jëlal say matukaay, loolu ab tàggakat bu nekkoon ci RTS moo ko daan wax. Su ma juumut Cheikh Tidiane Diop la war a tudd daal, xawma Cheikh Tidiane daal, xam naa xeet yooyu daal la. Waaw, kooku moo daa wax ay matukaay ba nit ñi miin ko ci. Moo waral mbër mi bër bu yàgg tombaay bi mu nee taq ci rib, ñépp jóg nañ naa taq ci rib, te nee naa taq ci rib baaxut, ndax da ngay mujj raxasu ba set wicc. Kon nag bala ngaa dem di sonn ci raxasu ba set wicc, bul ci nangoo taq rib. Yooyu dañ leen ci yóbbaale. Moo indi damay ñafe, te ñese lañ bëggoon a wax. Ñese mooy liggéey, ci liggéey la bokk. Damay ñese. Ka ko njëkk a wax, ngeen baal ma, mu ngi nekk ci atum 1974. Ku ñuy wax Moustapha Ndiaye moo ko dalaloon ci rajo Sénégal ci wàlli làmb. Keroog mbër moomu moo wax ne man damay ñafe. Ba mu ñëwee, man toog na ma ak moom, xamal ko ne jàngal nga àdduna lu bon, ndax ci saaga yi la bokk. Mooy noq, mooy ngëj, mooy ñuus. Ku ne woon damay ñuuse ba nga xam ne rafetlu nañ ko rek, nga wéy ci làkk bi, fekk baaxut. Damay noqe, damay ñuuse, damay ngëje, mooy damay ñafe. Benn la. Xale bi dama koy ñaf, dégg ngeen ko ba tàyyi, waaye damay ñese, damay wut liggéey, damay liggéey li may def, damay liggéey ngir dund, ngir tëdd. Mu ngoog. Kon matukaay mooy lan? Mooy fàggu téef. Baat baa ngoog, ku ko xamuloon nga jël ko, jëlal say fàggu téef, moom la mag ñi daan wax. Te mooy, am na luy bëgg a xew de, nangam de, wala gone yii, jógalal say fàggu téef. Boo ko jëlu de, mbir dana la bett de. Loolu mooy fàggu téef. Waaye ñenn ñi nga xam ne itam seen olof gën naa kawe, maanaam ca baat yu yàgg ya, dañuy waral di wax itam jëlal say faagaagule. Waaye nag baat bii moo gën a neex a dégg, mooy fàggu téef, mooy li ñuy wax matukaay. Matukaay mooy lan? Matukaay amul. Matukaay amul foo xam ne boo ca demee mat wala defee mat, déedéet. Ndax mat rek la ak kaay. Mat u aay. Kaa bi bokku ci. Kaa boobu ñeenti loy la, muy ñeenti araf, ni ngeen ko xamee yéen, yoo xam ne juróom day dugg ci diggante ñaar yu, diggante a ak ña ak a, diggante a ak e ak e ak i, Ak u ak o. Mooy të ak lë ak yë ak wë, dégg nga de, ak kë. Ngoog ci la kë bi nekk rek, waaye matu aay la, ndax baat bi aay rek la, kaay amu ci. Kaay, aan, ya, laan, dégg nga ko de, yaan, taan, yu mel noonu la, waan ne, waaye baat bi aan rek la, ak aay, aale, ak yu mel noonu. Mu ngoog bi ci des mooy mawlud. Ngeen jéggal nu, dañu xaw a soj. Mawlud ku ne xam na ne arab la. Ah, boog maa ngi koy xamal ne arab la, ak képp koo xam ne yaa ngi yër téere bi bëgg a sukkandiku ci téere bi def loolu wolof, arab la. Mooy juddu, juddu bi ab juddu rek la. Ab juddu ci wolof mooy mawlud. Olof daara yi ñoo ko fi dugal, jàngkat yi arab yi ñoo ko dugal ci làkk bi, waaye du aw, bokkul ci olof. Mawludi, mawludu nabi ku ne dégg na ko. Mawludu, waaw, ma nun teti mawludu nabi ku ne dégg na ko. Dégg nga de, bi des mu yéemee ngi nii, mu ne mawti mi. Ñu ne ko lay mawti mi, mu ne mawti mi ñëw na di reye. Mu ngi ci jublu malaakal mawti. Te malaakal mawti mi ngi tudd malakul mawti, malakul mawti. Boobaa sax doon malaakal mawti, wolof mooy wax noonu, waaye malakul mawti la ñuy wax. Malakul mawti, mawti mooy dee. Dégg nga de, ñu ne malaaka mi yor dee. Waaw, kon mu ngi noonu. Mawtu dee, mawti dee yépp, ndax dafa daaf, mu daafun ilayhi la ci li nga xam ne mooy murakkab bi. Yooyu ñu jàng arab laay wax léegi, mooy malakul mawti, malakul mawti. Malaku bi mooy mubtada mi, kale mu nekk mu daafun ilayhi, kale nekk mu daaf. Mu ngoog. Bi ci des mooy wax, mooy max mi. Ñu ne ko loo jublu ci max mi? Mu ne mooy furmi, bu ma juumul. Furmi la wax. Mooy li nga xam ne daa mel ni aw sànqleey te bopp bi rëy te yomba toj, muy fab suuf si di ci tabax. Kooku max wi dafa am max wi, am max gi. Max gi mooy lan? Mooy li mu max nga tibb ca suuf sa, ñu la waa max gi nga yor nag, nga yor ko muy dox, nga ba ko rey, ñu ne reyal max wi balaa max fii ak max. Jeex na. Bokkul ak max gi mu max sama yére yi. Waaw, max wi moo max sama yére gi mu maxe, sama yére yi mu maxe. Bi ci des mooy may-may bi. Mi ngi ci jublu jasig. Jasig la ko olof di wax. May maylo bi sax àgg na ca, waaye jëluma ko, ndax yooyu ak ku ne xam na ne alpulaar la, wax dëgg Yàlla. Loolu alpulaar moo ko moom. Olof jasig la am, te mi ngi sant ji. Kon ba tey noo ngi ci arafu m, waaye yeneen yu yéeme mi ngi nii di ñëw. Mooy màjjaal mi. Kii dafa dégg ñu koy wax, waaye nun ñi nga xam ne daana nu yalwaan di màjjaal, xàmmee nan la màjjaal. Màjjaal olof la, xawma màjjaal du olof, màjjaal arab la. Waaw, majaalu la tudd, mi ngi jóge ci jaal. Boo dindee miim gi mu des fa jaal bi firi wëndeelu, maanaam ñuy wëndeelu. Kooku ñan ñoo ko daan def? Mooy dongoy laxasaay yi nga xam ne dem nañu ba war a jóge ca daara ja, wala dongo xam-xam bu dem ba war a jàng àdduna léegi, waaye xam-xamu téere lu bari xam na ko ci. Ñu ne ko nag da ngay def majaal te da ngay wëndeelu. Wëndeelu googu ngay wëndeelu nag moom day yalwaanaale. Ne nag ne kuy wëndeeloo ngi, nun xam na loolu. Baat bi foofu la jóge. Kon waaye yalwaan rek, bu dee loola ci jublu, yalwaan, yalwaan la tudd. Am na fu mu ko tekkee mànje ak demande lomon, mooy laaj sarax. Su boobaa du dul majaal. Majaal kat du laaj sarax, day ñëw di jàng xam-xam, di xool li nga xam ne li ngeen naan réalité dëgg dëgg mbir yaa ngi ni mu doon jànge ci téere yi, nangam ak nangam ak nangam, daawu ko gis. Day dem nag ba tegal ci boppam ne ah, aaye sàngam dégg naa ko, ndax gis naa lu nangam, Ndeke lu mel lii la Yàlla doon wax. Xool naa, dem naa barab sàngam, gis naa fa, fekke naa, dégg naa yoo xam ne nekku mu ci. Yooyu mooy noo tax nit ki di def majaal. Majaal lañ koy wax. Bi ci des mooy magasin, waxoon romboon nañ ko fa leen ndàmbali la, dama koy soog a jot. Bi ci des mooy mag mi, mag bi. Mag bi mi ngi ci jublu maanaam nit ku mag, nit ku am ay at yu yàgg. Waaw, kooku kenn du ko wax mag. Baat bi bokk na ci yi may wax du tekki, kenn du ko tekkee mooy, ndax li mu wundu daa bari. Moom la ñuy wax, dafa daytalu jëm ci lu bari. Nga xam ne boo nee mag, la nga ciy teg mooy tax ñu xam mag mi, mag, baatu mag boobu nga wax lan lay wundu. Niki nga ne mag mi, mag ji, mag gi, ñett yooyu day fekk si mag. Gë da koy fekk si, wë da koy fekk si, waaye itam li nga xam ne jë da koy fekk si. Niki buñ ko doon boole ci genn kàddu ngeen jàpp ko xool, dama ne mag ji dóor na rakk ji ndax mag gim ko mag, ñaar dugg na. Mag ji dóor na rakk ji wala mag ji dóor na rakk ji ndax lim ko mag, mag mi atte ko. Gis nga ko, kon mag mi, wala nga ne ko xale bi jógal may mag mi mu toog, waaye doo tox may mag bi. Kooku jàngkati tubaab yi ñoo fi dugal bi, ñoo ko fi dugal de, ñoom la ngi noon ndeysaan, ndax dañoo ñëw bañ nañ ko ba seeni jàngalekat tudde wuñ leen professeur, maanaam tollu amut, amuñu googu gëdd googu, dañ leen di wax yombalkat. Yombalkat nag bu dee ne kii jàngale day yombal, mooy daa xamul rek, waaye ku jàng doo yombal. Yombal gi mooy fexe ba wax ko ko num ko xame, doy na ci yombal. Waaye yombal goo xam ne da ngay fekk lu amut nga wutal ko tur, wala loo xamut nga wutal ko tur, loo xam ne foogoo ko dara nga ci xamut nga wutal ko tur, du dëppoo sax ak olof, loolu mooy yombal. Wala nga fekk baat bi waxin wi yombut ci yow, ndax ñoru la, olof yi ñoru leen, duggut ci seen deret, nga daal di ne nañ ko yombal. Facilitateur, lu tax, pourquoi? Ah waaw, nañ ko teg ci yoon te bàyyi ay facilitateur yooyu baaxut, amul njariñ. Waaw, bu ngeen di jàng de kenn defal leen facilitateur, ay professeur ak enseignant ngeen am yu wér. Waaw, noonu la tudd. Waaw, ak i prof. Waaw, waxut profité wala dara. Waaw, kon wut leen tur yu baax yu tege ci yoon, ànd ak teggin, ànd ak gëdda, jox nu cër, loolu am na ci solo. Ay yombalkat loolu baaxul. Moo tax du ñu demee léeg ñu woonu ci jenn daara, ñu fekk ñuy jàngale, ñu xam ne ñi ay yombalkat dëgg lañ, lu leen neex la ñuy wax, suñ xel yi day teey ndeysaan. Bi ci des mu nee na makkaan mi jublu ci kër. Makkaan, makkaan olof a koy wax, waaye makkaan la ñuy wax. Makkaan arab la. Makkaan du kër, mooy barab, mooy lieu ci arab, ci tubaab. Waaw, kon mooy barab bi donc, ab benn barab am na, maa ngi ci barab bi, maa ngi ci makkaan bi. Ñooñu itam jàngkat yi arab yi, waa daara yi ñoo ko fi dugal, bàyyi maa ngi ci barab bi di wane ne yow dégg nga arab ba yàq làkku jàmbur. Moo waral suñ bis yi yëpp dem. Xam nga ne fa nu amee gaawu, dibéer, altine, wax dëgg Yàlla amoon nañ yeneen i fan, ndax Yàlla du jox ñëpp juróom-ñaari fan yi mu wutal am tur, nun amuñu ko. Ah, dem ci arab mi nga xam ne amut turi bis, moom it ay wàññi la am, danaan benn, ñaar, ñett, ñeent, ba ci benn bis mu tudde ko mbisum mbooloo mi, muy àjjuma. Nee na bis bi ñëpp bisu mbooloo, aljuma, aljumaatu mooy ndaje mi, mbooloo mi donc loolu la. Waaye nun amoon nañ tur yi dëgg-dëgg, waaye ñii baat jàngkati arab yi ñoo ko yàq, ñenn ñi jàngkati tubaab yi ñoo ko yàq dëgg-dëgg. Waaye ñi nga xam ne ñi ngi doon jàng alquran te jaayu ñoon ak arabe, ñoom fexe woon nañu ba mag ñi boo demee Pire ñoo indi woon ay ngémmiñ tilak, raabaajoor ak liif gu ajak, A dem delloog al kubéer ak al saqeer ak cuun ak combañ ak taati daroo taa tombe yépp ñoo ko fi indi woon. Nuunara xafara siin su tooy del ju tooy wala ñu ne daat yépp ñoo ko fexe woon nañu ba doon ci wax di ci bind ay téere. Ñu ciy gërëm sunu góor gu baax ga di góor gi Xaali Amar Fall. Wax dëgg Yàlla, kon dongo daara yi jàmbaar lañu ci ak sëriñ daara yi. Mu ngoog ba tey noo ngi ci màggal bi. Nee na màggal bi ci gën, nee na mooy gëm, mooy gëm. Waaw, loolu njuumte la. Màggal bi amut. Gëm ak màggal bi bokkut dara. Gëm lu ñuy nangu la, màggal def la, bokkuñ dara. Màggal gi la ñuy wax, màggal gi ngay màggal Yàlla, màggal gi ngay màggal lu yàgg ya lu màgg. Moo tax nga dégg ñu naa màggal gu mag gi Sëriñ Tuubaa doon màggal Yàlla, màggal gi. Waaw, waaye màggal bi amut. Loolu ba tey jànkatu tubaab mooy waxe noonu, waaye ñi ne ci daara ya kaw kaw yi ñoom ñeeme wu ñoo wax loolu. Màggal bi kenn du ko wax. Bi ci des mooy maniyu mi. Tët nee na mooy sperme, maanaam mooy ndox mi sottiku ci góor dem ci jigéen ngir mu am doom. Loolu wasal la tudd. Ñi jàng arab laay bëgg a waxal fii. Wasal bokkul ak aksi bi ni ngi naan wasala bi soot muy aksi na, dafa dëppoo ak wasal ñi ko olof di waxe. Wasal ndox la muy jóge ci gaadu wala mu jóge ci pëyu jigéen rek, moo tudd wasal mi. Waaw, am na ci yeneeni gox sax ak gox yoo xam ne sax xam nañ ñaari baat yi di ko wax ngëj mi, am ngëj. Waxu la gëj, waxu la maanaam dama lay ngëj ni ki ngëj di saaga, déedéet. Ngëj mi, am ngëj danañ ko wax. Te loolu boo ko xoolee fi mu jógee mooy dafa war di gëj, ndax wax nañ ne boo àndeek sa jabar ndox mi génn ndox rek la bu njëkk, nga dellu si ñu ne ndox la ak tuuti deret, nga dellu si ñu ne deret ju bari la ak tuuti wasal, nga dellu si di am ñeenteelu daanu ñu ne boobaa deret la. Moo tax di ko baril mag ñi daan moytu mu bari, ñu tudde ko ngëj, mooy gëj, ñu def fa nëba muy ngëj mi, waaye du saaga. Ngeen déglu li ñuy wax baax mu ngoog, te woyofal seen xol ak seeni xel. Bu ko defee kenn du mer, kenn du xool ni ma toll, man professeur la, waaye dongob daara bi ñëw beqi di ma corriger. Lu tee lii noo leen ci sut, moo tax ñu leen di wan yoon la ngeen jàng. Nun xamul ci dara, bu ñëwee nekk seeni dongo topp ci yéen, nun xam miin nan toppe, waaye lii nag da ngeen ñëw topp nu ci, wala ngeen dinu laaj, wala itam ku bind ten jot ci dinañ ci wax, wax adduna yépp ne leen lii nii la, lii du nii. Mu nga bi ci des kon mooy indiwaat na beneen baat bu doy waar, muy manoore mi. Hey, manoore ni mu ko tekkee sax xëy na mën na baax, waaye manoore santul mi ji la sant. Man nag maa ngi koy tekkee ci olof, na xoolaat nag li may wax ndax dëppoo naag li mu wax ci tubaab. Manoore mooy jëf ju rafet juy jariñe te waru la, loolu mooy manoore. Kuñ ne def na manoore mooy def na jëf ju rafet mbaa ju rëy, ju jaadu, ju jekk, ju yiw, te kenn santu ko ko, moo tëb def ko ko ci coobaree boppam ndax bëgg jàmm. Daanaa ci joxe tegtal naan diggante Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ak réew mi, réew mee def jaloore. Maa ngi tekkiwaale ñetti baat yi. Réew mee def jaloore ba PS Ñëpp àndandoo rek nangoo sonn ngir pees jóge fi. Loolu jaloore lañ def ñoom, rawatina ndaw ñi. Ndaw ñee def jaloore. Ba ñu demee naan gañe naag bom na koog bomu ko di wa war a toog, Abdou Diouf yëkkati jolla sante kaayam muy téléphone, daal di ne Ablaye Wade jërëjëf waay, yàlla na la réew mi jik. Ngeen naan ko félicité. Def na manoore, ndax bu ko neexoon mu ne kenn bomu ma, bom mooy gañe, kenn gañewu ma mooy bom ci olof. Waaye dama bëgg ngeen gën a xam baat bi rek. Bu ko defee xeex beeg coow li deret tuuru, Abdou Diouf bañ loolu, daal di nangoo bay nguur gi jox ko Ablaye Wade. La mu def moo tudd manoore, moo tolloog manoore, waaye du capacité boo xam ne da ngaa mën a dékku dara ni ki nga mën a yanu loolu katudd ak yu demee noonu. Dégg nga de? Kon mooy xol bu rafet, xel mu rëy ak jikko ju baax, nga boole ko daal di def mbir. Loolu mooy manoore. Abdoulaye Wade moo am ndam, ndax moo doon wut lu mu war a wut, bokk ci réew mi, di doo réew mi, yàgg ci, nekk ci jaanam di wàcc ay at ay at ci ñu muy dajeel ñu koy bom, ba tey nag mu am ndam toog ci réew mi. Kon ndama ngoog, jaloore ngoog, waaye li nga xam ne itam moo di manoore mi ngi noonu. Ni mu ko tekkee na ko xoolaat bu baax. Kon naa léegi waxtu waa ngi dem, tabaarkalla, noo ngi sant sunu borom. Ñëw na itam wax ne maqaama mi, loolu arab la, maqaama mi arab la, lu mu war a tolloo ci olof gëdd gi, jox ko gëdd, dafa ma joxul sama gëdd. Ñenn ñi naan sama wàccuwaay du manzil, manazil ak yu mel noonu. Waaw, wàcc sama wàccuwaay. Kon mi ngi noonu. Leenu taxawal indi na yeneen i baat yoo xam ne ci ngay xamee ne moom su déggul olof it ku gëstu la, maanaam ku luñutu la ci àll bi, teqale na baatu luñutu ak gëstu, te ni mu tekkee luñutu am na solo. Waaw, luñutu moo tolloog li ngeen di wax recherche, waaye gëstu bu ñëwoon ci baat bi ngir den ko leeral kenn dootu ko wax. Xam baat bi dañ koy dégg rek. Waaw, gës ak gëstu. Ey ndeysaan, olof da nga koy dégg, làkk da nga koy dégg, waaye linguiste laa rek wala professeur laa rek, ñu ne bu ko defee ñu daal ne ñi ko daan làkk nag ñoom seen yoon nekku ci. Nu bëgg leen a xamal ne nag lii moom noo leen ci man, noo ci seen sëriñ, nangu leen ko, nooy seen sëriñ. Waaw, noonu la tudd de. Kon mi ngi noonu. Kon nag nee na maaf mi, mbaaf, mbaaf, dama juum, nee na mbaaf mi ku jàmbaare la. Am na wolof yoo xam ne ñi ngi ne yàcc yàccaaral moo leen man fuuf, ndax lii muy indi sax léeg-léeg mu dugg foo xam ne da ko dun mën a teqale, wax dëgg Yàlla, waaye day dugg foo xam ne da ngay xam ne kii bu déggul làkk bi itam wax dëgg Yàlla ku góorgóorlu la ci téereem bi ngir mën a liggéeyal Sénégal wala boog boppam. Waaw, moo xam lu mu ci. Waaw, kon bu ma waxee loolu nag, liggéeyal boppam mën na nga génn say téere jaay def sa xaalis, donte li nga indi jubul. Liggéeyal sa réew nag, joxe naa ci tegtal man sama bopp. Nee naa am na téere yu ma bëgg a bind, am na téere bu am solo boo xam ne dama bëgg bokk ko ak Sénégal, ñii bind, ñii def ci seen xaalis, mu nekk téere bu rëy rëy lay doon, bu am njariñ, ñu may ko Sénégal. Ma maye sama xam-xam, nga maye sa doole ak say pexe ak say dugg dugg ak sa alal. Téere baa ngi fi, bu ngeen bëggee ñu ñëw may ko Sénégal. Waxoon naa ko Abdoulaye Wade, moom nag wax dëgg Yàlla ku bëgg réewam la ci làkk wi, rawatina toog nañu waxtaan lu yàgg. Waaw, ma ne ko ne ma yow da nga maa weddi, dégg naa da nga maa kontar. Ma ne ko ah monsieur le président, man dégguma tubaab de. Mu ne ma damaa wax nga weddi ko. Ma ne ko ñaari wax yooyu wax te dama ko dindi, dindi ko ci làkk wolof laa ko dindi, dindi ma ko sama reewande wala yab la, dama ko dindi ngir xam. Mu ne ma ban la? Ma ne ko buñ la wax. Mu ne ma dégg naa dama bu ma konte nag da nga ne du wolof. Ma ne ko du wolof la, waaye wolof yu baaxul la, ndax bu ma noon la femme wolof français laa wax, waaye baaxut. Da nga naan kon nag wala nga ne konte nag, xaw ma, wala nga ne te nag. Wax naa la lii te nag na nga ko jàpp. Kon nag maa ngi dem.
Waaye konte nag maa ngi dem wala konte nag loolu kenn du ko wax. Mu ne ma gox yi, ma ne ko ban gox? Gox bu la neex nañ ci waxtaan, fu mu neex, fu la neex rek tibal, foo wóolu wala foog ne duma la fa mën a fekk, duñ fa mën a waxtaan, dugg fa. Ñu dugg ci lu bari. Mu laaj ma, ma laajee ma tontu, moo ko laajee du tontu. Gor la. Ñu ma laaj na ma ñu bari ci ñii di bind, wax dëgg Yàlla, ak ñi faatu sax, ma ne ko ñi dee moom duma ci mën a wax, ndax bugguma wax te du mën a weddi. Waaye ñi dund, ku ma la ci ne mënut, woo ko mu toog, ma wax ko li tax. Keroog yëkkati na téléphone am, daal di woote ne Fàllu mii buñ ko dugalut ci nangam, ma tas nangam sama kanam. Cheikh Mbacke Ndiaye fekkee na ko, ministre. Lii may wax itam, nu mu tuddati, Mut Jaane Diop safooram fekkee na ko, ak jeneen benn ministre bu jigéen, waaye fàtte naa turam, ak ñu bari, waaye ñooñu laa ci xam, ak ki nga xam ne itam moo di Habib Sy, moom ca buntu bala taxawoon, xaw ma dégg na léem déet, waaye ñi may wax ku ci nekk yaa ngi toog bi ko Ablaye Wade di wax. Waaw, ne nag dafa bëgg àllarba ju jot nay ñëw, ma ko naay ñëw di ko jàngal. Lu bari la waxtaane ma ak moom, waaye dafa toog yëg jóg joxe loxoom, jox ma loxo, te mag la, borom xam-xam, kuy jaay fi xam-xam bu la rawut rawoo ko, di président. Mu taxaw yëkkati sama loxo ci kaw, ne leen na ngeen ko siiwal, te ne kii nangu naa xam-xamam, moom raw. Loolu dafa rëy, moo tax fu ma toog tagg ko. Ku baax la, na ko Yàlla fay. Ndeysaan, waa ji waxaat na ne maanaam mbaaf la ñuy leeral. Li des defe naa ne bareetul 3 minutes. Nee na mbaaf mooy peeru garab bu ñu dagg la cay génn. Dafa jaawale njebbat ak li ñuy wax baaf. Yépp jebbat la naam, waaye ruujkat yi, baykat yi ñoo xam lan mooy baaf. Soo teelee ruuj te Yàlla ji tawul, jamono jooju la nga ruujoon day sëqaat. Dañ ko daan dem di ko ruujaat, te buñ ko ruujee kenn du ko lakk, kenn du ko sànni, dañ koy bàyyi ci kaw suuf si. Bu taw bi ñëwee day gaaw a nëb, ndax daanaka ndox la. Su ko defee bu ñuy bay, bu ñu jiyee mu nekk tos. Moo tax am na ñoo sax loolu lañ ci jublu di teel a ruuj, ndax mu am baaf. Baaf boobu boo ko jëlee yóbbu sa néeg, booy taal muy day takk takk takkin wu rafet gaaw. Loolu mooy baaf. Soo ci tegee mën nag day nekk mbaaf. Baaf bi bu amut ma, demal ca baaf ba nga baaf yore ko, ñu ne la loo yor, nga ne mbaaf mi laa yor, mooy tolloo guy gi ak nguy mi. Waaw, geer gi ak ngeer mi, dégg nga ko. Kon mi ngi noonu, ak geer bi mooy garab yu bari yi, dégg nga. Kon ñëwaat na fii mu ne mbaaru mbott mi, jublu ci champignon. Baat bi ñu bari xamuñu ko, moo tax ñu di ko ñu dañ koy indi, du ko weddi ci mbaaru mbott, waaye mbott mënu cee dëkk. Waaw, loolu moom wax di Yàlla, waaw, mbott dëkku ci. Baat baa ngi nii, mooy rajab la ko olof di wax. Yow mi jàng arab, rajab aw weer la, rajab saxbaan ak yu demee noonu. Fii rajab bi day nekk ci kër guy yi, nawet lay am, mel ni parasol. Loolu ko moo tudd rajab bi. Bi ci des mooy mbaraan. Mbaraan nee na dama ko mbaraan ba mu jëndal ma oto. Kon xamul mbaraan. Waaw, wala leerut, ndax jigéen ñi léegi da nga naan jigéen ñi dañuy mbaraan, maanaam wut, te loolu farantu la tudd. Farantu moom lañ yàq naan mbaraan. Maa ngi koy indil mbaraan. Mbaraan mooy damay jaay, nga fexe maa wutal ku jënd li may jaay, su ma jaayee jox la dara. Ka koy def mooy mbaraan kat. Jëf ja mooy maa ngi mbaraan. Wala man damay ñaw, nga dem ci fi ñuy jaayee ndimo yi, nga taxaw fa, koo gis motti, nga ne ko mën na maa ñaw, wala gis naa ko mën a ñaw, kaay ma yóbbu la fa, moo dàq ñaw fii. Soo ñëwee indil ko loolu ngeen naan client. Su ko defee mu ñaw, waaja fay ko, mu mosal la ca. Kooka day mbaraan. Man mii lay wax, ab tajoor laa, ni ngeen ko bëggee da yàq baatub jàmbur, ab ñawkat laa. Tey rek lañ yàq naan tajoor, ñawkat laa, mbaraan naa ba tàyyi bi may.